Kon ba tey mu ne lii ab dog la ci fitnay bàmmeel ak malaaka mi nga xamee ne mooy njëkk a ñëw, Munkar ak Nakiir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julit dees na ko fitnaal ci bàmmeelam lu mat 7 fan, bu dee ab yéefar lu mat 40 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko faatu guddi ajjuma wala ak bëccëgam deesu ko fitnaal ci bàmmeelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel mën naa nekk ab dër ci dëri àjjana wala mu doon am pax ca paxi sawara. Abu Umaamata radiyallahu taala anhu nee na képp ku faatu ba ñu dugal ko ci biir bàmmeelam, malakatul mawti day dikk toog ci wetu boppam ak Munkar ak Nakiir, ñu daal di koy toogal, dóor ko bolde boo xam ne weñ la, cëram yépp doggatoo di takk ci biir bàmmeelam. Ñu ne ko jógal ci ndigalul Yàlla tabaaraka wa taala. Mu daal di toog ne jonn di yuuxu yuuxu yoo xam ne mboolem mbindeef yi danañu ko dégg ba mu des diggante nit ak jinne. Su ko defee muy wax naan lu tax ngeen di ma def lii, te man dey daanaa julli, daanaa joxe asaka, daanaa woor weeru koor. Ñu ne ko noo ngi muslu ci yow, am na bis nga romb ku ñu tooñ muy sàkku ak xettali ci yow te xettali woo ko, am na bis nga julli te seetluwoo ci am saw. Su ko defee danañu xam ne dimbale ku ñu tooñ lu war la. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku gis ku ñu tooñ muy xettali ko ci yow te xettali woo ko, boo lëggee suñ borom dana ko dóor 100 yar ci sawar. Abdullah Ibnu Omar radiallahu taala anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñeent ñoo xam ne bu ëllëgee bu nu dikkee suñ borom da leen di teg ci ay minbar leer, dugal leen ci yërmandeem. Ñu ne ko ñooñu ñan la yow yonent bi Yàlla bi? Mu ne ku suural ku xiif, ku xiif nga jox ko mu lekk ba suur, ak ku waajal kuy xare ci yoonu Yàlla tabaaraka wa taala, ak ku dimbale ku doyadi wala ku jàq ngir ku koy tooñ. Lii lépp nag mi ngi ci sajaratul yaqin. Su ko defee malaaka mi njëkk a ñëw Munkar ak Nakiir. Ba tey borom sajaratul yaqin nee na Abdullah Ibnu Abdusalaam radiyallahu taala anhu nee na mas na maa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam man malaaka mooy njëkk fekk néew bi ci biir bàmmeelam balaa Munkar ak Nakiir di ñëw. Nee na dana am malaaka muy dikkal ba moo xam ne kanamam day leer leri mel ne ab jant. Malaaka moomu rawmaan la tudd. Nee na bu dikkee day toogal néew bi ne ko bindal say ñaawteef ak say yiw. Mu ne ko ana sama xalima ak daa? Mu ne ko sa baaraam mooy sa xalima, say lor ñooy sa daa. Mu ne ko ana kayit bi ma koy binde? Mu daal di dagg ci càngaay li aw dog jox ko, ne ko lii mooy saw kayit, bindal. Mu tàmbali di bind mbooleem lu mu mas a def ci aw yiw wala ab safaan. Saa su àggee nag ci aw ñaawteef day rus lool malaaka mi. Su ko defee malaaka mi ne ko yow mi ko def, lu tax rusoo woon sa borom ba nga koy def ci àdduna, di ma rus man mii tey ci biir bàmmeel bi? Nee na malaaka mi yëkkati la mu yor ngir dóor ko. Mu ne ko teggi ma lii nga ma teg ba ma bind lii may bind. Mu teggi ko ko muy bind ba bind lépp lu mu mas a def. Mu ne ko taxañ ko te tàppe ko. Mu ne ko ci lan laa koy tàppee te yoruma ab jaaro? Mu ne ko tàppe ko ci sawe. Mu tàppe ko def ko ci ak doqam. Wa nuxriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu mansuura. Munkar ak Nakiir door a yegsi. Borom Busral Kayim nee na Alxaafis Abul Qasim al Akaniyu jële na ci Omar Ibnu Muhammad Ibnu Nasri Saani mu wax ne sama baay day daa bëggoon lool ànd ci julleeg néew. Nee na itam bis sama doom man day mas dama ànd ci néew bu ñuy jullee ba ñu ko dencee ba noppi. Nee na ma sama doom man day mas dama ànd ci néew bu ñuy jullee ba ñu ko dencee ba noppi, ma gis ñaari jëmm wàcc dugg ci biir bàmmeel bi. Nees tuuti kenn ka génn, keneen des fa. Ma naan yéen nit ñi, ndax da ngeen di suul kuy dund mu ànd ak ko faatu? Ñu ne ma kenn kuy dund koy nekku fi. Ma ne leen kon da ko nuru ci man. Ma daal di dellu daal di wax ne man de ñaari jëmm laa gis, kenn ki génn gisuma keneen. Kon nag fii laay toog Ba Yàlla tabaaraka wa taala leeral ma li ma gis, ndax damay ragal sama xel ak sama diine. Nee na nees tuuti bàmmeel bi xar, am ku génn di dem. Ma ne ko maa ngi lay ñaan ci ki ngay jaamu nga taxaw ba ma laaj la, waaye nee na gestuwuma sax. Ma wax ko ko ñaari yoon ba ñett, mu door a gestu ne ma yow yaay Ibnu Nasri Saani. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xamoo ma? Ma ne ko déedéet, xaw ma la de. Mu ne ma ñun dey ñooy ñaari malaaka, ñun ñaari malaaka lañu ci malaaka yërmande yi. Képp ku bokk ci ñooñ sunna bu faatoo nooy wàcc di ko sax, maanaam di ko jàngal li mu war a wax. Nee na bi mu waxee lii gisatuma ko. Saxiiqul Balqiyu nee na dañu doon sàkk leeruk bàmmeel, waaye ci julli guddi lanu ko fekk. Dañu doon sàkk mën a tontu munkar ak nakiir, waaye ci jàng alquran lanu ko fekk. Dañu doon sàkk mën a jéggi siraat, waaye ci koor lanu ko fekk. Dañu doon sàkk keroog aras, waaye ci wéet lanu ko fekk. Borom sajaratul yaqin nee na am néew dey bu ñu ko tegee ci bàmmeelam, ñaari malayka danañ ko dikkal yoo xam ne seen xar kanam day ñuul kuk, seeni kàddu mel ne ak dënu, seeni bët mel ne ak melax. Bu ñuy ñëw dañuy xotti suuf ci seeni bëñ. Dañuy njëkk a jaare ci wetu boppam. Julli na leen, du ngeen jaare fii, ndax kii kat da daan julli ci guddi yi ak bëccëg yi ngir moytu tëddaay bii mu tëdd tey. Ñu daal di jaare ci wetu ndeyjooram, sarax ne leen du ngeen jaare fii, ndax kii kat da daan sarxe ngir ragal tëddaay bii mu tëdd tey. Ñu daal di jaare ci wetu càmmooyam, koor na leen du ngeen jaare fii, ndax kii kat da daan xiif boole koog di mar ngir ragal tëddaay bii mu tëdd tey. Ñu daal di koy yee ni ñu yee kuy nelaw, ne ko waa ji ñu yónni woon ci yéen, loo wax ci moom? Mu ne yónnent bi Yàlla la tabaaraka wa taala, suñ borom moo wàccee ci moom alquran, ma gëm ko dëggal ko. Ñu ne ko dund nga ci ak gëm, faatu ci ak gëm. Ba tey lii tam njariñ la. Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom nee na jaam bu ma jéggal lépp lu ma mas a def ci lu ñaaw danaa ko fay ci moom ci àdduna bala moo génn. Benn mu teg ko tawat wala bekkoor wala xatuk dund wala njaqare ba dara desee. Fekkee dara des na nag, nee na ma taral ko ci ak faatoom, te mooy buy génn àdduna, nga xam ne buy taseeg man du andi benn ñaawteef. Maa ngi giñ ci sama tedd ak sama màgg, bépp jaam boo xam ne bëgguma koo jéggal lépp lu mu mas a def ci luy nuru aw yiw, danaa ko ko matale ci àdduna. Benn mu doon wérug yaram wala mbégte wala yaatug wërsëg. Nee na bu dara desee nag mu woyofal ko ko ci ak faatoom, nga xam ne buy taseeg man du indi wenn yiw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab julit bu ko ak dig jamee am na yiw ko boromam bindal ak ñaawteef wu mu ko sempil. Nee nañu yaram wu dul am tawat amul njariñ, alal ju dul am gaar-gaar naka noonu. Mi ngi ci sajaratul yaqin. Ba tey lii ab dog la ci tudd borom xam-xam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom xam-xam bu faatoo suñ borom day def xam-xam bi jëmm ju koy wéttali ci biir bàmmeelam, di ko soril lépp luy yàq ci biir suuf si ba bis penc. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na suñ borom waxoon na Seydina Musa alayhi salaam del xam lu aw yiw te koy xamle, ndax man danaa leeral ñiy jàngal xam-xam ak ñiy jàng ci seeni bàmmeel, danaa ko leeral ba duñ wéet. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku dul lor kenn suñ borom dana ko fegal lor, képp ku dul lor kenn suñ borom dana ko fegal loru bàmmeel. Ku ñu wax ay yaafi'u nee na am na ci wàllu yi ku mas a wax ne maa ngi ñaan Yàlla tabaraka taala mu wan ma ñi nekk ci bàmmeel yi. Nee na génn guddi mu gént gis bàmmeel bu xar, nee na mu gis ñii yor yaram yu rafet tëdd ci seen biiri bàmmeel, ñi yore yére sooy yu wuute di nelaw, ñii tëdd ci seeni lal, ñii di nelaw yore xet gu neex, ñii di ree, ñii di jooy. Ma ne sama borom bu la neexoon nga yemale leen ci teraanga. Nee na bi ma waxee loolu rek am ko woote ci bàmmeel yi ni ma yow diw, borom yére sundus yii ñooy borom jikko yu rafet yi, borom sooy yii ñooy ñi faatu ci xare yi, ñii yore xet yu neex yi ñooy ñi daan woor, ñii tëdd ci lal yi ñooy ñi daan soppante ci Yàlla tabaaraka wa taala, ñii di jooy ñooy borom bakkaar yi, ñii di ree Ñooy ñiy tuub. Lii Asuyuti wax na ko ci Busral Kayib. Ba tey Ayafixu nee na gis ci faatu, gis ñi faatu ci aw yiw la bokk, wala gis leen ci aw yiw la bokk, maanaam xeetu kës fu la suñ boroom moo koy def ngir bégal kooka, wala muy ak waar, wala ngir luy dellu ca néew ba, mel na sarxeel ko wala fayal ko ay borom. Su ko defee gis gii nag li ci ëpp ci ay nelaw lay amee, mën naa am itam ci ak yew muy karaama. Nee nañu itam am na ci nit Yàlla yi tabaaraka wa taala koo xam ne daana dikk ci bàmmeelu baayam léeg-léeg di waxtaan ak moom. Ba tey wax na ci téere boobu al akaani yu jëlee na ci Yaxya Ibnu Maïd, mu ne am na gaskatu bàmmeel bu wax ne li gën a yéeme ci loo xam ne gis na ko ci armeel yi moo di am na benn bis ma dégg ak wonk ci ab bàmmeel, wonk gu mel ne wonkuy ku tawat. Ma dégg ci beneen bàmmeel kuy noddu am ku koy wuyu. Ba tey nee na Abu Naim jëlee na ci Saïd Ibnu Jubayr mu ne maa ngi waat ci Yàlla tabaraka taala mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, bi may dugal Saabitul Banaan yu ci bàmmeelam ànd ak Xamid, bi ma maasalee ba teg doj yi aw doj dafa wadd, ma gis ko muy julli. Moom nag daanaa ko dégg muy wax ci ak ñaanam, suñ borom bu fekkee may nga kenn muy julli ci bàmmeelam nag ma ko may, te suñ borom du delloo ak ñaanam. Ba tey nee na Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na am na ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu salaam koo xam ne daa samp ab xayma ci kaw ab bàmmeel te xamu ko woon, dégg koy jàng suuratul mulki ca biir bàmmeel ba, mu dégg ko mu jàng ko ba mu àgg, mu ñëw nettali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko mooy saar wi nga xamee ne mooy musle ci mbugalum bàmmeel. Asaidu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li mu wax day dëggal ne am néew dana jàng ci bàmmeelam, ndax gis nga Abdullahi bi mu ko waxee lii da koo dëggal. Abu Hamidul Xafaar nee na am na bis bu ajjuma ma dugg ci armeel yi ci digg bëccëg, waaye bàmmeel bu ma romb rek dégg ku fay jàng alquran, te moom day ku wér la ay wax te ku sàmmonte la. Loolu mi ngi ci téere boobu. Ba tey nee na ci Busral Kaib Ibnu Manda nee na mas naa gas ab bàmmeel ci balax, ba may gas beneen bàmmeel xët, ma gis am màggat mu jublu penk sor yére yu mel ne xobi garab yi, yore ab kaamil ci kanamam di jàng. Ba tey nee na ci téere boobu Abu Nasri Nisaawi moom day ku baax la, ku sàmmonte la. Nee na mas la maa gasu bàmmeel, beneen bàmmeel ubbi ko, ma xool gis aw waxambaane woo xam ne kanam gu rafet la yor, ak yére yu rafet ak xet gu neex, toog ferankulaayu, ab téere nekk fi kanamam, ñu bind ko bind yu rafet yu mel ne xobi garab yi. Mësumaa gis yu rafete noonu muy jàng. Nee na mu xool ma ne ma ndax bis penc daa taxaw? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma delloo doj wi fi mu nekkoon, ma delloo ko. Ba tey wax na ci téere boobu nee na Rawdatul Rayahin nee na am na ci nit Yàlla yi tabaaraka taala ku wax ne mas na maa gasal bàmmeel kenn ci jaamukati Yàlla yi tabaaraka taala, ba ma ko ci dugalee bay maasale aw doj wadd ci beneen bàmmeel boo xam ne moom la dendal. Nee na ma xool gis màggat mu toog sol yére yu weex yuy xotong xotongi, ab kaamil nekk ci kanamam boo xam ne ci wurus lañu ko binde, muy jàng mu xool ma ne ma, muy jàng mu xool ma ne ma yal na la Yàlla yërëm, ndax bis penc daa taxaw? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dellool doj wi fi mu nekkoon, yal na la Yàlla jéggal. Nee na ma delloo ko. Kon mi ngoog, xam naa foofu la ñuy taxawee incha allahu taala ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.